Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu, mbokku téléspectateur Infos Rewmi, ñu ngi leen di jaajëfal. Kon ni ñu koy baaxoo di defee saa su nekk rek, tey ñu am fas yéene ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Ahmad Bamba Seye, borom kurus gi, xelam màcc ci li nga xamante ni moom mooy wàllum ashra, di li nga xamante ni moom mooy ñaan ak li nga xamante ni moom mooy wàllum fàcc. Ndaxte jamono ji yaakaar naa ne ku nekk fi mu toll nii yaa ngi daw di wuti foo jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy ñaan. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku téléspectateurs yi, bu ko defee rek ñu xuus jëmale ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi. Serigne Cheikh, ñu lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Infos Rewmi, di kontaan ci dalal gi ñu xam ne dalal ngeen ñu ko tey. Wax dëgg Yàlla, ngeen yàgg ko bëgg lool, waaye tey la ko suñu borom dogal. Ñu ngi nuyu tamit di jiital di nuyoo bi aussi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, xalifatul murid yi, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal suñu maam Serigne Mbaye Seye mi nga xam ne dafa nekkoon ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, toppoon sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko. Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci naqar wala yaa ngi ci loo xam ne naqar la, ñu ñaan suñu borom teggi la ko. Di ñaan suñu borom feebar bi nga xam ne moo fi nekk, suñu borom jële ko fi, yóbbuwaat ñëpp ci jàmm. Ñu ngi leen di wax bismillah.
Serigne Cheikh borom kurus gi, ngay ndaw, mun nañ wax de ci wàllum li nga xamante ni mooy jaayir, di yëngatu ci wàllum li nga xamante ni moom mooy ashra ak ñaan, ndax mun nañoo xam mbir mi nan la la duggee?
Waaw, alhamdulilah, loolu dañ ciy sawar di tontu lool, ndaxte ñaan moom wax dëgg Yàlla doon nañ ci, waaye tamit jàng nañ ci, ndax suñu maam moom yàgg na ay nit daan ñëw ci ñoom mu leen di ñaanal. Maanaam ay nit daan am soxla, daan jóge fu sore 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 di ñëw mu leen di ñaanal, te lépp loo xam ne daan leen ko ñaanal aaj doye day faju. Moom Serigne Mbaye Seye daa toppoon Serigne Touba nag, daanaka moo daan liggéeyal Serigne Touba lu ñu naan ay jaafire. Léegi Serigne bi saa yu daan defar ay kaamil bi, daan bind ay kaamil alxuraan ba pare, moom moo koy defaral jaafire yi. Jaafire nag suñ ko waxee mooy fi kaamil di dugg, moom ko daan defaral. Waaye tamit dafa nekkoon koo xam ne ku Serigne bi gërëm, bu ko Serigne bi gërëm sax daf ne ko gërëm naa la, Masamba gërëm na la, Yàlla gërëm na la. Ndax lu tax mu ne ko Masamba gërëm na la? Ndax sëñ Masamba moo nekk wasilaam ci yoon bi, moo ko booleeg Serigne Touba, mu nekkoon di liggéeyal. Moo tax Serigne bi bi mu koy gërëm daf ko wax ñetti yoon. Ba ñu baree bari daal daan nañ am aajo di ñëw ci ñoom di ñaanlu. Wax dëgg Yàlla, ba aajo ji nit daan am bu ñëwee moom ci kàttanu suñu borom, nit ki moom day xolam day seetloo ci faju. Doon nañ ci moom nag, waaye tamit jaar nañ ci yu baree bari, ci réew yu baree bari, jàng fa xam-xam, jàng lasraar ba xam lasraar ba nga xam ne pour nit ñëw ñaan loola aajoom faju. Loolu moom jaar nañ fa baree baree bari foo xam ne daal alhamdulilah doon nañ ci daal, waaye jàngaan nañ ko ba gën a xam, ba mu gën a xóot, ba gën a xam lasraar, ba nga xam ne dinañ xam fu ñuy jaar ba nit ki lay ñaanloo ci kàttanu Yàlla bu ñëwee di nga xam fa ngay jaar ba aajoom faju.
Jamono ji ñu nemmeeku li nga xamante ni moom mooy rab ak jinne, ndax gis nañ ne bu duggee ci doomu aadama ni mu koy faral di def, ba ñenn ci ndaw yi sax fi mu toll nii buñ bëggee borom kër sax xëy na faaw ñu faju ji rab yi nga xamante ni moom moo nekk ci ñoom ngir ñu mën a wut li nga xamante ni moom mooy borom kër. Am na ñu bari ñu xamante ni wàllum place dañuy xëccu, buñ demee ba ca biir yaakaar ko, yaakaar gi daal di tas. Ñu ci bari rab di ko def ak li nga xamante ni moom mooy jinne. Ana Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Seye, lan la mën ci mbir moom ak lan lay indi li nga xamante ni moom mooy askan wi koy seetaan?
Alhamdulilah, waaw, loolu moom dañ ciy sawar ji tontu tamit moom rab, parce que rab dafa yéeme lool, dafa nekk loo xam ne mën nañ ko wax jinne, parce que rab baatu olof la, waaye jinne ndax suñu borom moom mbonn bi daf cee def nit ak jinne ak mala. Léegi jinne nag dafa bari ay façon, dafa am jinne boo xam ne jinne bu baax la, am boo xam ne jinne bu bon la. Jinne bi nga xam ne mooy jinne bu bon bi moom la olof naan rab. Léegi rab baatu olof la. Léegi jinne bi nga xam ne mooy jinne bu bon bi mooy topp nit ki, gis nit ki di dem rek mu xam ne kii dafay avancer, wala kii bu ko bàyyee mën na dem ci pays yu sore sori koo xam ne mën na avancer, mu jàpp ko di ko yàqal. Yàqal gi nag dafa bari ay façon moom rab, parce que mën naa jàpp nit ki comme ni nga wax ci jigéen, mu ne jigéen goo xam ne parfois day toog, am na jigéen ñoo xam ne léegi dañuy dem ba ay 50 ans wala ay 40 et quelque sax duñ sëyi. Loolu dafay rab daf koy def, moom la ñuy wax faru rab. Boo xoolee léegi rab boobu dafay fiir ci jigéen ki ba nga xam ne du bëgg kenn takk ko, mooy waral léeg-léeg jigéen gi dem ba am borom kër, wala ñu ne dem nañ ba maye ko ba suur tel lañu jàpp, bu ko defee affaire bi yàqu. Loolu lépp daf koy waral. Rab tamit dafay def nit ki jàpp ku góor ki liñ naan tamit ndaw rab, ba nga xam ne léegi ku góor ki dafay bëgg soxna, fu mu dem ñu dàq ko, wala lum yaakaar mu tas, wala lu mu bëgg du ko am. Rab daal li muy yàq dafa bari lool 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 lool, maanaam ci wàllum dundu doomu aadama bi ci xaalam bi ñu nekk ci àdduna. Léeg-léegi doomu aadama bi yor oto dem di dawal ba mu yàgg mu jékki-jékki def accident, wala nit ki dox ba mu yàgg mu jékki-jékki fa kastalu, wala nit ki di dem ba mu yàgg Mu jekki-jekki mel ne dafa xelam dafa jaxasoo, wala nit ki di dox te du xam fu mu jëm, wala nit ki di lijjanti dara te du sotti, wala nit ki di dugg lu mu dugg rek mu yàqu. Loolu lépp rabu seytaane bi daf koy def.
Des fois dañ faral di gis ñi nga xamante ni tamit dañuy mer.
Waaw, loolu rab bi moo koy def, parce que mooy nekk ci xol nit ki. Liñ naan rab, maanaam lépp loo xam ne soxla na ko ci doomu aadama rek, maanaam lu mu bëgg ci doomu aadama day féete foofu. Mi ngi mel ne mu toog ci xol. Parfois mooy léeg-léeg nit ki jekki-jekki mer te kenn du ko def dara, wala léeg-léeg xolam di jekk jekk di naqari, mooy waral loolu. Nit ki ñëw mere la wala mu lay wax dara te fekk ni li muy wax lépp tey ko, loolu rab bi moo koy waxloo, maanaam moo koy defloo, mais du jëmmi doomu aadama. Parce que rab moom, saa yu lu xasee ba gañe rek, lépp lu mu la bëgg rek dafay am. Léeg-léegi nit ki sax day dem ba day am ay connaissance yu bari, wala mu jàkkaarloog nit koo xam daf ko war a jox alal ju baree bari, mu dem ba war a ñëw rek far loolu yàqu. Moom la ñuy wax yaakaar ñu tas. Loolu lépp rab daf koy def. Moo tax rab lu jar a bàyyi xel la. Képp koo xam ne am nga rab, na nga bàyyi, na nga dem xool ci sëriñ wala nga dem seetlu ji ba xam lan la. Bu ko defee lépp loo xam daf la daal gàllankoor daal wala mu lay arrivé te mosoo koo gis ci yow, nga dem xool sëriñ boo xam ne mën na la koo xoolal. Bu ko defee buñ la ko seetalee ba pare, dinañ xam ba xam rab la wala lan la, ñu dindi la ko. Moom tamit ci 9 fan lañ koy saafara ci nit. Rab moom, rab 9 fan, boo ñëwee ba ma xam ne moom la, ba seetal la ba xam ne rab la, moom ci 9 fan laa koy dindi. Ndax seet moom mooy jiitu, mooy istixaar, mooy seet rek daanaka. Léegi istixaar moom la ñuy def fanaanoo. Boo ñu woowee, dinañ la defal istixaar wala ñu seetal la. Bu ko defee dinañ xool ba xam yow lan mooy nekk, lan mooy gàllankoor say mbir, lan moo arrivé say mbir ba yàq say mbir. Bu ko defee buñ ko seetee ba xam ko, ci loolu lañ jaar. Waaye man samay mbir yëpp ci 9 fan rek ci laa ko tënk. 9 jours moom say aajo faju kàttanu Yàlla.
Am na solo ci wàllum li nga xamante ni moom mooy seet sax, ci la ñuy dëgmal, ndax jamono juñ toll nii xëy na seetkat yi bari nañ, te façon yi seet yi tamit maanaam dafa am solo ba pare dafa wëlbatiku daal di bari. Ndax mën na noo xam jamono juñ toll nii yan xeetu seet moom moo am ak seet lan lay, ban njariñ la am ci doomu aadama?
Waaw, alhamdulilah, loolu tamit dañ ci sawar tontu. Mooy seet. Seet moom mooy li ñuy wax, maanaam boo demee ci hôpital bi tey ñu war laa xool ba xam ba pare. Léegi bala boo demee ci hôpital faaw ñu xool la ba pare, test la ba xam lan moo la dal. Suñ la consulter ba pare ba xam lan moo la dal, foofu la ñuy jaar pour dindi feebar boobu ci yow. Mais suñ la consulter wul rek duñ la xam moom dal. Noonu la seet demee. Seet nag dafa bari ay façon. Doomu aadama yi bari nañ, nit ñi bari nañ, suñu borom dafa wuute. Annaasu muxtalifoon dañ la Yàlla wax, ndax suñu borom may na ku ne nu ne ak nu ne nooy seetee. Ñi dañuy seet ci suuf, lu ñuy wax ramli, ñii di seet ci ndox, ñii di seet ci wàllum kurus, ñii di seet ci wàllum lu ne, dafa bari. Mais man samay mbir seet moom li ma ciy gën a def mooy kurus ak ndox, daanaka moo gën a kii samay mbir. Waaw, seet nag Yàlla dimbal na ma ci, may na ma ci loo xam ne moom doomu aadama bi saa yu ma la seetee rek moom ci kàttanu Yàlla day mel ne nii nga jàkkaarloo ma yow, man noonu lay jàkkaarloo yow, xoo gis say biir yëpp, li nekk ci yow yëpp, may ne la temps ak temps moo nekk ci yow, boo defee fii, boo jaaree fii, fii ak fii, loolu dana saafara.
Te ci fi nga toog ngay gisee loolu?
Waaw, fii ma toog laay saafara loolu. Fii ma toog laay saafara loolu. Waaw, fii ma toog laay saafara loolu. Ndaxte maanaam doomu aadama bi tey, maanaam bu fekkee ne dëgg mën ngaa seet dëgg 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 dëgg, mooy su ma jàkkaarloog yow rek damay gis li nekk ci yow lépp, damay gis li nekk ci yow lépp, damay gis li nekk ci yow lépp. Ci laay xam ne la lii, lii ak lii, lii moo nekk ci yow. Bu fekkee ne dafa aajowoo sarax, moo xam soo nga war a saraxe wala xar wala bëy wala gileem, ma ne la sarax bi lañ war a génnee, soo paree dinañ la defal lii. Bu ko defee say aajo yi dina saafaraw ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, mu mel ni am na solo. Bu ñu jógee foofu rek dañuy tàbbi ci li nga xamante ni moom mooy ubbeeku, ndax doomu aadama bu nekk da nga ñaan Yàlla chaque jour boo xëyee di ubbeeku, say wërsëg di yokk.
Waaw, alhamdulilah, ubbeeku loolu moom dëgg la. Doomu aadama bi daanaka boo xoolee sa nit ñi fu ñu toll, foo toog léeg-léegi xaalis rek la ñuy waxtaane. Ndax xaalis moom dafa xaw a nekk loo xam dafa bokk ci dundu doomu aadama bi, ndax mënta ñàkk. Ndax doomu aadama suñu borom moo ko mooñaale ak loolu, comme ni mu ko mooñaalee tey muy dox ci suuf, ndax suuf la ko bindee ci ban. Alam yakku nutfatan min maniyyin tumna summa kaana xalaqatan fa xalaqa fa sawa fa jaxala minhu zawjayni sakar wal unsa alaysa zalika bi qaadirin ala an yuhyiya mawta. Doomu aadama tey mi ngi mel ne yow boo soxlaa ndox, boo maree rek, boo naanu da ngay am problème, wala boo xiifee boo lekkul di nga am daal. Noonu la suñu borom bindee, noonu la nit ki di soxlaa xaalis tey, ndax bu ko amul rek du mën a faj ay soxlaam. Waaye ubbeeku moom dafa nekk loo xam ne lu baax la. Am naa ci càngat boo xam ne moom képp koo xam ne càngat naa la ko, du ma ne am na sëriñ bu ko mën de, waaye yaakaar naa bu fekkee ne benn la ci kaw suuf, du ñaar, du ñaar moom, waaw.
Càngat boobu mun nañoo xam ñaata fan lay?
Man sama mbir yëpp 9 jours la. Képp koo xam ne defal naa la 9 jours moom, neuvième jour bi say bunt yëpp dafay ubbeeku. Moo xam lépp loo mënti bëgg, boo ñëwee ci man, su ma xoolee ba xam ne lii la, 9 fan moom su ma la ko defalee lool day saafara. Am lu ma ci wax, parce que man dama jàng lasraar. Maanaam lasraar li ma doon leeral fële mooy lasraar ak ñaan bokkut. Parfois nit ki tey mën naa toog fee julli ñaan, jël ñaari loxoom ñaan, loolu ñëpp ko man. Kon loolu bu dul woon loolu nit ki du ñëw ci yoon ne li ma am aju. Waaye lasraar nag mooy loo xam ne code sécurité la. Maanaam code sécurité mooy tey nga yor sa téléphone bi, sa téléphone bii nga yor, su ma xamul code bi damay sonn rek, waaye fii ba ay kii du ma ko tijji. Noonu la demee lasraar rek, noonu la demee. Nit ki bu fekkee ne daf lay ñaan lool, noonu ngay kiyee. Maanaam lasraar bi soo xamee code yi rek day yomb ci lu gaaw, moo ay mbiram sotti. Parfois ñu bari dañ may woo sax na ma yow koy sëñ bi dem naa ci ay sëriñ yu bari, waaye sama alal li ma ci yàq ci alal kenn xamul nu mu toll, te bu ñëwee daanaka lañ cee yàq xaaj ba xaajaat ba du ma leen ko laaj, te seeni mbir day fajoo. Li ko waral nag mooy man moom du ma nekk benn sëriñ naan lii ak la wala la, waaye ñaan moom ak lasraar bokkul. Képp koo xam ne jàngoo lasraar moom da ngay sonn rek, parce que nit ki bu la ñaan loo ba sonn, wala ñaan sax man nit ki mën naa ñaan parfois mu sotti, ndax Yàlla moom parfois mu nangu ñaan, waaye ñaan Yàlla day nangu ñaan ba pare daxañal la ko def leneen. Parfois nga ñaanal nit ki mu ne gisuma ak ma doon ñaanal, te suñu borom nangu na ko, waaye dafa am loo xam ne moo gën ci moom mu sanseel ko loolu, parce que nit ki mën naa ñaan xaalis tey suba mu naroon a faatu, suñu borom gundal fan yi, maanaam yokk fan bi, loolu yëpp dafay am. Mais lasraar moom dafa nekk loo xam ne code la, moom soo ko defee léegi day sotti sa instant, moom joni joni la. Waaw, moom lasraar moom dama koo jàng ba suñu borom dimbal na ma ci moom, ba lépp lu ma ci mën a lu ma ci war a def dama koy def léegi.
Dëgg la. Tey am na ñu xamante ni fi mu toll nii ñu ngi ci diwaanu Sénégal, bëgguñu du dugg jël picc mi daal di tukki dem bitim réew. Am na ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew fi mu toll nii bëgg ay kayit, te ñu nekk foofu boobu ba tey ñu bëgg a ñibbisi wala ñu amal ay yenn liggéey yooyu. Ana tey sëñ Ahmad Bamba ñun lan la mën ci ñooñu?
Waaw, ki nga xam ne dafa bëgg a tukki, maanaam tey bëgg a tukki, tey jóge ci réew mi bëgg a dem France wala Espagne wala fu mu bëgg a dem, su boobaa bu ñëwee dinañ ko xoolal, consulter ko ba xam lan mooy gàllankoor ay mbiram. Ndax parfois li ma doon wax léegi rek mooy am na ñoo xam ne tey dañ leen di rab daf leen jàpp wala leneen jàpp leen wala cat wala xeeti liggéey, dinañ ci ñëw ci kanam. Su ko defee loolu dafay gàllankoor mbiru nit ki, parce que nit ki suñu borom daf ko defal biddiw boo xam ne ak rawxaan bi muy àndal, tey rab bi mën na koo jàpp ba nga xam ne ay mbiram dafay suulu, maanaam li ñu naan biddiw bu suulu. Biddiw bu suuloo nag mu ngi mel ne robinet boo xam ne dangaa dem rek tëj wan bi, tëj robinet bi, day toq rek waaye du xel na war a xel. Noonu la defee. Moo tax parfois doomu aadama day bëgg lu bari, bëgg a tukki, ay mbiram jafe wala yooyu, waaye bu ñëwee dañ consulter ko ba xam ko, ba xam lam la, rab la wala liggéey la wala cat la wala lan la. Su boobaa moom ki nga xam dafa bëgg a jóge fii tukki, su boobaa moom suñ ko defee li ñu ko def 9 jours, bu fekkee ne dafa déposé ay kayit dina ko am. Bu fekkee ne ki nga xam ne tamit dafa nekk Europe bëgg ay kayit yàgg fa lool, parce que moodu moodu yi ñi ci ëpp wax dëgg Yàlla alhamdulilah fi ne moom kayit sax daanaka su ma sañoon damay am na ñoo xam ne tey sama téléphone bi liñ ma envoyé ci ay vocal ak ay vidéo di ma sant ci wàllum kayit, ñoo xam ne ñu ngi Europe yàgg fa lool, loolu dama ciy sant Yàlla. Loolu nag du tax ma ndamu, parce que man du ma ndamu, Yàlla rek moom ndam, ndax suñu borom moo naan fi sujaajatin sujaaja ka annaha kawkabun durriyun yuxaddu min sajara mubaarakat saytuna la sarxiyatin wala xarbiya yakaadu saytuha yudiyu walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdillahu li nuurihi man yasa wa yadribu llahu al amsaal linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Yàlla moom mooy kun liñ naan jàmbaara moom kuñ dimbali moom. Suñ boroom nag wax dëgg Yàlla liñ koy sante mooy dimbali nañu, may ñu loo xam ne moom képp koo xam ne jëflante ñu doomu aadama boo xam ne jëflante nañ ko ci moom, mbirum dina sotti. Ndax këyit moom ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew moom fi ne alhamdulilah, képp koo xam ne jëflante nañ ñoom ba xoolal ko ba ne ko lii nga war a saraxee wala lii nga war a def, bu defee sarax ba ñu defal ko ñaan yi war a def, bu fekkoon déposé na moom bu heure bu ñëwee ba ñu ne leen heure bii lañ war a joxe kayit yi moom kooku moom aw ma lu ma ci werante, moom kayit yi day sotti ci sens moom ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, jamono ji ñu toll nii am na ñoo xamante ni tamit dañuy wax li nga xamante ni moom mooy kaaraange, ndaxte bari na doomi aadama yi xamante ni liggéey nañ leen sax fi mu toll nii mu jàpp ñi ñu liggéey leen ñu bëgg a génne li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Ana tey ban gis-gis nga am ci mbir moomu ak ban saafara nga ci mën a indi?
Alhamdulilah, waaw, liggéey dafa bari ay façon. Tey nit ki dañ koy liggéey ba nga xam ne boo xoolee ñu bari am na ñoo xam dañ leen di liggéey ñu dof, am ñoo xam ne dañ leen di liggéey seen ñu yoroon ay milliards loola yàqu, am ñoo xam dañ leen liggéey ñu nekkoon ci lu ndaw commencé avancé loola yàqu, wala am ñoo xam dañ leen di liggéey. Dafa bari ay façon nit ki li muy nekkee rek ñu liggéey ko ci rek ay mbiram yàqu, parce que liggéey dafa nekk loo xam ne tey maanaam buñ la ko defee bu fekkee ne jàpp na rek dafay yàq say mbir, parce que liggéey baaxul. Ki nga xam ne dañ ko liggéey, bu fekkee dafa bëgg liggéey bi dañ, bu ñëwee ba ci man tamit dinañ ko consulter xool ko. Bu fekkee ne liggéey bi dañ ko def ci sunguf, def ko ci ngelaw li, wala def dañ ko def ci ginaar, wala luñ ko mën def, parce que liggéey dafa bari ay façon.
Parce que àdduna bi ni comme li ma doon wax léegi, nit ñi dañoo woote ak ñeneen ni ñu defee, mais bu ñëwee ba ma xam ne fii lañ ko def wala lii lañ ko defee, su boobaa man liggéey moom dama koy dindi, moom ci 3 fan laa koy dindi. Moom jëmmi liggéey moom 3 fan rek lay doon. Parce que am na sax bu fekkee ne sax am na xam ne man dama koy dindee mooy bu fekkee ne xool naa ko ba xam ne liggéey fii la nekk, luñ suul la, su boobaa moom damay dem ba fañ suul ba ànd ak moom, ma ne ko liggéey bi fii lañ ko suul, sulul ko mu gis ba nga xam ne loolu li ko doon yàqal mooy liggéey boobu dana dem ba ci yaramam ba setee ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, am na solo kàddu yi. Ñu jógee foofu rek ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy wàllum faj, ndax jamono ji gis nañ doomu aadama yi li ñuy woyaale ay feebar yu bari yu xamante ni ginnaaw rab ak li nga xamante ni moom mooy jinne, doomu aadama yi dañuy woyee léegi ak li xamante ni moom mooy feebar lu ci mel ni ay hémorroïde, ay diabète ak yeneen ak yeneen. Ndax ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Ahmad Bamba Seye day yëngatu ci wàllum faj wala déet?
Alhamdulilah, wàllum hémorroïde ak wàllum yi nga xam ne mooy xeeti diabète ak yooyu moom dama ko bàyyee ak sama yeneen xeeti sëriñ si, ndax nit ki moom du caagi ne lépp rek luñ ne la mën nga ko rek nga ne waaw, parce que man moom du ma doxee noonu. Man lépp loo xam ne lu ma war a faj la rek, suñ ma nee mën naa ko, dama naan waaw, lii dama koy faj, mais loo xam ne du sama mbir moom, loolu dama koy bàyyee ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy faj loolu. Hémorroïde ak diabète ak yooyu moom man dama ko faj, du sama kii.
Am na solo. Bu ñëpp doon def ni moom, xëy na Sénégal dina demee neneen, te ñu bari tamit dinañ ñeme ñi nga xamante ni tamit moom mooy sëriñ si. Tey tamit doomu aadama yi, ñi nga xamante ni moom mooy jigéen, rawatina muy góor, ku ci nekk da nga bëgg a sëy, te fi mu toll nii gisagun wala ñemewun sax dugg ci li nga xamante ni moom mooy sëy. Bari na ay jigéen ñoo xamante ni ñu ngi dem ci sëriñ di bëgg am borom kër, ay góor ñuy dem ci ay sëriñ ngir bëgg li nga xamante ni moom mooy soxna. Ana tey ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Bamba Seye, lan lay jàppalee askan wi?
Waaw, alhamdulilah, mooy li nga doon wax léegi daanaka ci ginnaaw rek, ki nga xam dafa bëgg borom kër wala góor gi nga xam dafa bëgg soxna. Loolu tamit beneen façon la. Ki nga xam dafa bëgg borom kër mooy jigéen nga xam dafa bëgg borom kër wala mu bëggantee kenn, su ñëwee moom bañ consulter ko, xool ko ba pare ba xam ne suñ defee lii dina saafara, kooku tamit 9 fan suñ ko defee li ñuy defal moo ko kan bëgg dana sotti. Bu fekkee ne góor gi nga xam dafa bëgg soxna tamit am ku muy bëgganteel, moom tamit su ñëwee bañ consulter ko ba xool ko ba xam fan lañuy jaar, bu ko defee ci kàttanu Yàlla moom tamit 9 fan ay mbiram dina aajoom dina faju incha Allah rabbi.
Ak ñi nga xamante ni dañuy am xëccoo, di xëccoo li nga xamante ni moom mooy place wala suuf, ndax gis nañ coowal suuf jamono ji nu mel ci diwaanu Sénégal, ay doomu aadama yi ñu jël seeni kër wala ñii ñu jaay leen ba pare ba ko dem jaayaat ko keneen. Ñooñu fi mu toll nii bëgg nañ ko leen jàppale ci seeni mbir. Ana Serigne Cheikh Ahmed lu mu mën ci loolu?
Waaw, loolu moom daanaka mbirum suuf moom dafa nekk loo xam ne lu doy waar léegi ci réew. Daanaka boo xoolee sax fi ne daanaka fan yi da ngay dégg ñuy wax ci mbirum suuf, ndax suuf suñu borom daf cee def loo xam ne doomu aadama bi sax bu deful ndànk rek mën nañ cee rayante. Boo xoolee daanaka ay xeet yu baree bari moo koy waral. Waaye ki nga xam ne dañoo nangu suufam wala muy xëccoo place wala muy xëccoo lu mënti doon rek ci mbir doomu aadama ci wàllum àdduna, su ñëwee ci man tamit bañ xoolee ko pare, lépp day aajo consulter, dañ seetal ko ba pare. Su boobaa moom ci lépp loo xam ne xool naa ko ba xam ne lii mën naa ko faj, moom bu ñëwee 9 fan la muy xëccoo dina ci jot. Bu fekkee ne wàllum suuf la wala wàllum ministre wala wàllum député wala wàllum mënti doon rek, place, jigéen, lu mënti doon rek, su ñëwee ba ma consulter ko ba ne ko defal lii, 9 fan moom la mu bëgg day am. Waaw, loolu moom amul ma ci werante. Man moom samay mbir 9 jours yi moom, lépp loo ma wax moom bu ñëwee 9 jours yi, su ma xoolee ba ne la mën naa ko, 9 jours moom la nga bëgg di nga ko am incha Allah.
Mbokk téléspectateur yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi, moom lañu àndaloon ci li nga xamante ni moom mooy jataay bi. Te mbooloo mi dégg ngeen ko bu baax, nee na li nga xamante ni moom mooy 9 jours, maanaam mu 9 fan ci lay fajee li nga xamante ni moom mooy saafara si nga xamante ni moom la la koy jox, wala ay càngat yoo xamante ni moom la yëkkati def la ko ci tool rek diirub 9 fan lay am. Moom mi nga xamante ni moom mooy Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Seye, moom lañ nekkaloon, moom lañu àndaloon ci li nga xamante ni moom mooy émission bi. Dañu koy bàyyi rek mu tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi.
Waaye alhamdulilah, ñu ngi leen di sant tamit yéen waa Infos Rewmi, di leen ñaanal suñu borom yokku leen ba ngeen fi ngeen bëgg àgg fépp ngeen àgg fa, suñu borom defal leen ay ngeen am ay télé yu bari ba fu ne ñu leen ci dégg ci réew mi. Ñu ngi leen di sant bu baax ci dalal bi nga xam ne dalal ngeen ñu ko. Di ñaanalaat Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke nga xam ne mooy xalifatu murid bi, suñu borom yàggal ko fi ba naal yi nga xam ne ñu ngi koy naalal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, naal yooyu yëpp mottali ko ba tegaat ci yeneen. Di ñaanal sama waajur, di ñaanal sama maam Sëriñ Bay Sey tamit, moom suñu borom yokk ay leer fa mu nekk. Ñaanal samay waajur, suñu borom yàggal leen fi te wér. Di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf.